Jamono Maam Baay ay géeji géeji.
لقد وطئ العرش المجيد تقهقرت بعيد غروب شمسه وبدت صهوه. أعجب هذا أم مياه تفجرت من الكف، كف المصطفى وسقوا صهوا، أم البدر مشقوقا، أم الجذع صارخا، أم صرحة قد أتت حبوا، أم الكف من ترب تبيد عرمرما، أم السنة الغراء تستأصل الأهواء. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppey Baay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dundi Baay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy deeyi Baay. Baay mooy Baay, waaye yonent itam mooy yonent. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mel ni moom te kenn dootu ko mel. Baay a ngi wax ne moom tànkam yi tànk dëgg nañ ci péeb Yàlla ba. Fekk yonent Yàlla Muusa dañ ko waxoon ne ko bi mu demee ci péeb Yàlla bi ne ko: "Innaka bil waadil muqaddasi tuwa, summi sa dàll yi yow Muusa, parce que yaa ngi ci péeb Yàlla bi." Muusa summi dàll yi. Yonent bi nag bi nga xamee ne Yàlla rañaanee na ko ba mu dem ba àgg ca xadra ba, mu fàttaliku lañ waxoon Muusa ne ko: "Summil sa dàll yi, yaa ngi ci péey bi." Mu bugg a summi dàllam, Yàlla ne ko: "Yow sa dàll yi doo ko summi, doxal ak moom fii. Yow yaa fi ki nga xam ne lépp luñ bind rek, lu ma bind rek, yow yaa tax ma bind ko." Mu ne ko: "Laqad wati'a al arsha al majida taqahqarat bu'ayda ghurubin shamsuhu wa badat sahwa." Jant bi, Seydina Ali ibn Abi Talibin, keroog bi nga xamee ne mu ngi dem Xaybar, te yonent bi ne bu kenn jullee lu may Xaybar, ñuy wax ne dañoo bëgg rek bu mu ñu gaaw dem Xaybar. Seydina Ali toog ba jant bi di waaj a soo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jant bi: "Dellul sa place ba nga xam ne Aliyu dana joox waxtoom wa, parce que li ma ko yónni moo tax mu bàyyi ko." Kon loolu mooy li yonent bi dafa defalanteeg nit ki. Soo ko bëggee, da nga koy bëgg rek ci lépp, da nga koy bëgg mu gënal la sa bopp, sa ndey, sa baay, sa dund, sa dee, sa aljanna, sa safara, lépp yonent bi la ko gënal. Kon bu toogee fii tey ci pays Baay Ñas ba, di fàttaliku Baay Ñas, di xool ni mu daan toogee nii, ni mu daan waxee fii, ni mu daan taggee yonent bi fii, ni mu daan jeexloo nit ñi fii, ku ko fàttaliku tey da nga xam ne Baay kenn du Baay. Te Baay nag maa ngi leen di xamal ne kenn du doon Baay ilaa yawmil qiyaamati. Benn may la woon, Yàlla joxe na ko, Baay jël na ko, jeex na. Kon na ngeen góorgóorlu lu baax, nekk ay taalibe Baay, nekk ay jaami Yàlla, nekk ay xaarif billah. Yàlla xam ko moo gën a yomb gu xam ndox. Wallahi, billahi, tallahi, xam Yàlla moo gën a yomb gu xam ndox. Ah, lu tax? Yàlla ne fu ne, moo ne ci lu ne. Kon boo làmbee Yàlla nga daj, boo xoolee Yàlla nga gis, boo yëngatoo Yàlla la yëngat, boo dalee Yàlla la dalal. Kon Yàlla foo koy seet, seet ko ci sa bopp rek, mu daal lay yëpp yow des fa moom kenn. Kon mbokk yi, Tayba gii fi la affaire bi soqee ko woon, dem Kossy, jógee Kossy dem Kaolack, Bi mu jógee Kaolack nag la tasaaroo ci àddina bi yëpp. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne ba indi nañu ko ci ay maarif, ay azwaaq ak lépp loo xam ne daf ñuy gën a jegele suñ borom. Mbokk yi, góorgóorlu leen bu baax ci loolu. Yàlla nañ ci Yàlla xiir te Yàlla xamal ñu boppam. Yàlla mooy xamal xamle boppam. Damaa toog na Nouakchott, sama benn rakk bu jigéen ñëw na ma: "Baaba, man damaa bëgg a xam Yàlla." Mu ne ko: "Dëgg la ci yow?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Waxal laa ilaaha illallah." Mu wax laa ilaaha illallah, daal di yuuxu. Yàlla rek mooy Yàlla. Toog naa ak nit muy mu di ma xool, ma ne ko: "Loo may xoolee?" Mu ne ma: "Bëgg la rek." Ma ne ko: "Bëggal Yàlla, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne soo ko bëggee mu nekk di yow. Man mënumaa def sama bopp, mënumaa def kenn loolu. Kon boo booy bëgg, bëggal Yàlla, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mu ngi fu ne, mu ngi ci lu ne, ca nekkam nga ci biir nekk. Yàlla nga fa foo xam ne moom rek moo fa nekk. Lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan taaraftu bihim fa bii arafuuni. Xam nga bii boo ko seetloo 13 araf la, araf ak ñett la, te bàyyi ñaata araf la? Tey ba jii ku bëgg a xam Yàlla, occasionnel bala mbir mi dem. Indi nañ ko de, mu ngi seen kanam. Jeex leen ci Yàlla, des leen ci Yàlla, dund leen ci Yàlla, dee leen ci Yàlla, bëgg leen Yàlla, xam leen Yàlla, foog leen Yàlla, jege leen Yàlla, nekk leen ci Yàlla. Allahu akbar. Wal izzatu lil islami